Bàyyi fa ahrim anil axyaari xarmalan ci génn ci xeyru wal xeeriyaat ci lu dul Yàlla yi. Ahrim anil axyaari labbi nag na nga labayka allahumma labayka bi zikri yi nag ci tudd bi, wala labbi saxam bi zikri yi ci tudd bi, ci tudd Yàlla labayka allahumma labayka. Xoolal mu ngi jàngale tarixa Cheikh Tidiane bi ci biir xaj Màkk. Fa ahrim anil axyaari génnal ci xeyru wal xeeriyaat mooy yeneen labbi na nga sax wala na nga labbaykoo bi zikri yi ci tudd bi, waaye wu tuf kaxabatal awraat. Ah, wëral kaaba ak awraat. Xoolal kaaba ak saa yi bee mooy ci am mama moom la ñuy wër. Bàyyi nee na boo demee ba ci malaanu wasifa bi na nga wër kaaba ak awraat bi mooy Cheikh Tidiane. Sa fikir bi bu mu denc ci Cheikh Tidiane.
Allah.
Maanaam wasifa comme julli la. Waroo déplacé wu déplacé yu bëri téye portable ak affaire yooyu parce que comme julli ni ñuy julli.
Dëgg la de.
Ngay denc ci leneen lu dul Yàlla.
Walaay dëgg la.
Noonu ni ngay wasifa comme julli benn la. Fa ahrim anil axyaari labbi bi zikri wa tuf kaabatal awraat parce que waxtu yaa ngi wër kaaba gi. Mooy Cheikh Tidiane. Wa tuf kaabatal awraat yi waaye ne neex man ma waay waaye mu la bëgg a waat ci Cheikh Tidiane neex na. Xanaa nag boo wëree kaaba ba pare da nga daw Safa ak Marwa. Bàyyi na kadaalika tasaa bi ziyaarati musilan aqaaribu wirdi wal furuudu taxaaf.
كذلك تنعمي زيارة الرضا.
Wal furuudu taxaafisu ak waxtu moo leen farate. Boo jógee ci laazim ñëw ci wasifa ñëw ci hadara juma bàyyi na yaa ngi daw Safa ak Marwa. Waaye ma ne lii ndax mos ngeen koo dégg?
Mukk.
Ma ne appuyage bi ñu bàyyi jaarale ci haj Makka mooy wasifa.
Ndeysaan.
Boo xarmalee daw Safa ak Marwa loo war a def? Xanaa taxaw Arafa. Bàyyi ne waqif Arafatin.
وقف عرفات الولي ذكر وصفتي مع سادة الإخوان فيها تلاعب.
Waaw, moo tax ma ne bàyyi nee na waqif Arafatin taxawal Arafa. Ñu ne ko Arafa moom mooy lan? Moom mooy hiya zikru wasifatin mooy sikar gi ngeen di sikar wasifa. La ilaha illallah. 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 Yëmmi jimaanal xayr. Ma ne faral xeer sànni jamaraay ku dul Cheikh Tidiane. Maanaam ku dul Cheikh Tidiane faral ngandam maami xeer sànni.
أغني جمال القريب اهدي محلها هوائل النفس ما تقلد لا يزول.
Demal baay, demal, demal.
تقلع عن الأغيار لم يقتصر كثير عليك خير القلب الله حافظ.
Ma ne alaa irmi jimaalal xayr sànni jamaraay ku dul Cheikh Tidiane. Ma ne boo demee Makka koy sànni jamra du Iblis. Kon ku dul Cheikh Tidiane lan nga? Ana saadiqul hubbi ala xayri Tidiane ma ala cheikh imami kasaba.
وأنا صادق لا غير تجاني ما على شيء إمامي كالسلام السلسلة. وأنا صادق لا غير تجاني ما على شيخ إمامي كالسلام السلسلة.